Waaye ñi mu gën a bañ ci nit ñi mooy ñi nga xam ne fu ñu toll rek dañuy bëgg di tasaare ay ñaawteef ci nit, di wax ci moom lu ñaaw. Loolu baaxul. Xaste boo gisee lislaam teg ci ay sanction yu metti, maanaam wax ne nit ki bu xasee nit gor war nañ ko dóor 80 yar. Loolu moo tax yonent bi dafa wax ne képp ku xamal nit lu ñaaw, nëbbal ko ko, boo léegi Yàlla nëbbal la say ñaaw ñaaw.
Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, amaat occasion ak yéen nag ci jotaayu xam-xam, dajeek nit ku baax, nit ku sell, wax dëgg Yàlla, ko xam ni doomi daara la, dundam gépp ci Alquran la ko def ak ñaan Yàlla, di faj jaam Yàlla yi, boole ko discrétion nag. Waaye tey nag dañ ko jukki ne ko sëñ bi nag dee leen wax, ndax yéen ñi xam te jàng xam-xam man ko di def, jaam ñi gis, bu génn jotee dee leen génn ngeen wax, sinon bu ngeen ko defulee rek saay saay si dugg, te bu ci saay saay si duggee dañuy maasale sëriñ sëpp. Muy Sëriñ Fallou Dramé, moom tamit di ku baax, di ñaan ko Yàlla, di nit ku lewet, waaye du dëgg-dëgg di nit ku jub, koo xam ni sell rek ak jaamu Yàlla rek la ko jaamu Yàlla yi xamee. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay ziar baax, Dramé.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina astafa. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Buur, maa ngi lay delloo ab nuyoo, di la sargal, di la ziyaare bu baax ak sa caméraman bi nga àndal, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy siifur yëpp ak fu ñu mën di nekk, di ñaan Yàlla rek mu dolli xéewal ak tawféex ak jàmm ci réew mi, defal ko jullit ñëpp, defal ko sunu Sénégal, waaye itam defal ko àddina sépp, ndax bu àddina sépp amee jàmm rek, ñëpp daañ mën a am jàmm ñuy dund ci kaw suuf.
Sëñ Fallou, sa diggante ak jaamu Yàlla, rawatina sa diggante ak Alquran.
Waaw, nun Alquran mën nañu wax dañ ko donn, dañ ko donn, ndax ku xam ki nga xam ne mooy sama maam di Tafsir Moussa Dramé, nga xam ne ci yooyu jamono nekk taf mu fassir nekkuloon lu yomb lool. Ñu doon ko ko woowee, sëriñ bu mag bi moo ko donnloo Alxuraan, Sëriñ Touba moo ko ko jox, ne ko yow ku bëri ay man ku bëri ay ween la, waaye yow Moussa weenu sariatul islam laa la nàmpal. Yëkkati ab kaamilu Alxuraan jox ko ko. Kon nun Alxuraan day sunu ndono. Bi ñu tollee ci jàng it, ñu yóbbu ñu ci daara, ñu jàng ko comme ni ko doomu soxna yëpp di defee, wattu ko wattu wu rafet, bind ko, jàng itam xam-xamu diine yi, jàng itam li nga xam ne mooy luxal arabiya ak yi nga xam ne moo ko composé ci xeetu xam-xam yëpp.
Kon xam-xam ginnaaw donn bi ak juddu bi, Cheikh Cheikhul Khadim dañu woon bu dul woon Mbàkke Ndramé la, ndax muy ëtt bu Yàlla barkeel, waaye di buqaa bu tedd, di meen woo xam ne jaamu Yàlla rek la ñu xam ak jinne. Sëñ bi, kon bu ñu ubbee suñu buntu mu njëkk rek ci wàllu seet, ñenn ñi naan ko seet, ñenn ñi naan ko listixaar, waaye mu nekk moom it buntu bu xaw a bëri ay mbir.
Waaw, seet day lu yaatu, maanaam day buntu bu yaatu, ku nekk itam ak façon bi nga koy defee. Am na ñuy seet ci petaaw, am ñuy seet ci ndox, am ñuy seet ci li ñu tuddee beeñ ram la. Seet lu bari la. Am na ñuy def listixaar, nga xam ne loolu moom da ngay julli sa ñaar rakka ak la ngay ñaan, boo tëddee la la sunu borom di wan ci ay nelaw. Loolu façon seet la moom itam. Am na beneen seet boo xam ne itam ci ramlu bi ma doon wax lay dugg, nga xam ne 16 buntu ñoo ko composé, te ñi jàng li ñu tuddee man baxul usulu ramli, te nekk téere boo xam ne day jàngale xam-xam boobu, xam nañ loolu. Bunt bu ci nekk nag dafa am lu muy wax, maanaam dafa am lu muy tegtale, nga xam ne dafa am looy jàng ne ki ngay seetal, wala bu fekkee nekkul mën nga ko def ci place am. Loolu mooy seet boo xam ne seet bu teew la léegi léegi, nga xam ne da ngay jàng li ngay jàng, daal di gëmmu jàpp ci kurus gi. Léegi nag boo jàppee di nga wàññi fa ngay jeexalee, nga xam ne par 16 ngay wàccee, soit mu yem ci 16 rek wala 15 ba baa mu yéegee 1. Buntu bu nekk am na lu muy tegtale. Loolu xeetu seetu ramla la.
Mais itam am na beneen façon seet ni ma ko waxee, mooy listixaar bi nga xam ne moom mag ñi nag boobu lañ ëppoon lu ñuy def, ndax dañu jàpp ne boobu mooy ba gënoon a tegginu seen diggante ak seen borom. Moo tax boobu lañ doon faral di jëfandikoo. Waaye bu mu ci mën di doon ci ñaar yooyu yëpp, ñun dañ koy jëfandikoo. Dañuy jëfandikoo ramlu bi, waaye itam dañuy jëfandikoo xeetu listixaar te mooy fanaanu.
Ki fi nekkul te nekk bitim réew te bëggoon nga seetal ko ci ceel gu gaaw.
Kooku bu ñu xamee turam ak turu ndeyam rek, seetal ko seet gu gaaw, nga xam ne dañ ko naan coupeel dans 5 minutes wala 6 minutes nga woote, wala gën jaa ba ñu wax la lu dul dañ. Seet gu yéeme, seet moom dama ci am ay jagleel, ay xususiyaat laa ci am moom. Nga xam ne mën naa laa seetal ba wax la daanaka boo wattuwul li nar a xew ci sa dund gi, li am solo, ndax nit itam dafa am donte dundam lépp a nekk lu am solo, waaye nag point yi nga xam ne mooy yi gën a am solo yu xew ci dundam moom, boo bëggee mën nañ la koo wax.
Kon ki bëgg a dugg ci projet, yor alalam, bëgg dugg ci projet def ko ci, bëgg a xool est-ce que dina baax wala lu baax.
Mën nañ ko koo seetal ba wax ko ndax lii nga bëgg a dugg ndax dina baax wala du baax. Bu dee bu fekk lu mu ci mën di doon, bu dee dafa am sarax itam, seet bi dina génne sarax gi ne la ah dina baax waaye nangam ngay saraxe door ci dugg. Nga xam ne sarax bi dafay mel ni mooy doon ndaw li doxal loolu pour mu kii saaru xuddaama lay doon rek boo xam ne, ndax sarax dafa nekk lu ama am solo. Ci Masaalik sëriñ bu mag bi mu ngi wax ne benn sarax rek, benn sarax day fekk 70 balaa yoo xam ne waroon na mën a yegsi ci nit ki. Kon seet moom, sarax moom bu doonul woon lii rek def ko rek, dafa nekk jaamu Yàlla gu màgg a màgg. Kon nit koo xam ne dafa bëgg dugg ci procès te xamul lan mooy finalité bi, maanaam nan lay mujjee, bu ñu ko waxee mën nañ ko xoolal ba wax ko ci dëgg-dëgg lan moo ci nar a xew.
Su ci bëggee nga jëflante ci ak moom nag ginnaaw bi nga ko xoolalee ay mbiram.
Waaw, mën naa nekk ba tey itam mën nañ ko ci defal ay ñaan ci wàllu ubbeeku, ñaan yoo xam ne bu ko jëfandikoo Yàlla da ko ciy defal ndam ci wàllu ubbeeku. Ubbeeku moom it Yàlla daf ñu ci may lool, ci façon yu bare bari lañ koy defaree. Daañ ko defaree ci jaaru, daañ ko defaree itam ci loo xam ne cangat lay doon, nga xam ne dañ la koy sang. Soit mën naa doon 3 fan wala 7 fan, cangat lay doon yoo xam ne boo ko sangawee say mbir day ubbeeku. Nga xam ne Yàlla da lay dimbale ci lu baree bari, lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg Yàlla da la ciy dimbale boo mu sotti. Bu dee commerce, rawatina commerce nag, ñu ngi ciy defar sax ay ndombo yoo xam ne commerçant bu nekk war na koo am, ndax day ndomb boo xam ne dafa am njëriñ lool tellement ba nga xam ne ñu baree bari dañuy woo sax di ko jël ci ñun, ndax la koy waral mooy ñañ koy defal ñu gis seen yokkute, ñooñu ñoo ñuy boole ak ñeneen. Moo tax ñu ciy am ay clients yu dul jeex. Dañ ko defaree ci wàllu ndomba, dañ ko defaree itam ci loo xam ne saafara lay doon rek boo xam ne saa yoo ubbee da nga ko ci wis ko ci place bi moom itam. Mos nga mos ko mos. Daañ ko defaree ci beneen façon boo xam ne saaru téere lay doon boo xam ne da nga koy takk ci buntu place bi. Am na beneen façon bu ñu koy defee boo xam ne téere lay doon, mais da nga koy dugal ci sa comptoir, maanaam fi ngay dugal sa xaalis. Foofu nga koy dugal rek bàyyi ko foofu.
Loolu yéeme na.
Da ngay jaay ba kontaan moom.
Mënoo wax.
Yow kenn la, boo watuwul client yi daañ dem ba doo leen mujj mën a seere, di nga wut ku la jàppale ci liggéey.
Mënoo wax ubbeeku te waxuñu karange, ndax nit bu nu ko ubbee ñaare fokk mu ànd ak karange, ndax boobaa cat da ko yomb.
Lu am solo nga wax. Fu mu ne ñu bëree bëri dañ naan xaalis xaalis rek, kara ubbeeku ubbeeku rek. Ñu bëri ñu ñaanlu loolu la ñuy faral di ñaanlu, maanaam nit ñaa ngi ñaanlu kaaraange, mais par rapport ak ñi nga xam ne ubbeeku lañ ñaanlu, maanaam daanaka matul sax sàkkaat bi. Te loolu erreur la, ndax fu mu ne nit ki bu ñaanloo ubbeeku ba am ubbeeku ci boppam, lu bari day daw wut si ko. Te bu lu bari dawee wut si la nag te fekk nga am kaaraange, mën na laa indil ay gàllankoor ak ay jafe-jafe ci sa dund. Moo tax kaaraange moom itam dañ ciy defar yu yéeme yéeme ci ndomba ak ci lu mën di doon, ak ci jaaru tamit boo xam ne da nga koy takk, mu nekk jaaru boo xam ne da lay aar, wala mu nekk ndomb boo xam tam da nga koy takk.
Waaye man bii nga takk man yéem na ma, ndax bii du jaaru per, waaye am nañ ci takk yoo yuñ ci bind yoo xam ne xaatim bu doy waar la.
Lii la ñu tuddee naxs, maanaam dañu dog xaatim bi desee na ko ci nii, gis nga ko. Lii ab xaatim la, moom day dox ci wàllu ubbeeku, Day dox ci wàllu bayre, day dox ci wàllu kaaraange.
Moom jaaru bi dong.
Moom daaru bi dong. Te itam dañ ci defar yeneen façon yoo xam ne maanaam dañ koy ubbi, jël la ñuy bind, la ñuy defar, dugal ko ci biir, liggéey ko, tëj ko ci biir. Dañ ci defar beneen façon bu mel noonu tamit, moom jaaro.
Waaye jaaru yi, sëñ bi, bari na de. Gars yi koo gis jaaru nangam, jaaru nangam, waaye pour nga tase ko man problème la de.
Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi, loolu mooy problème bi nag. Waaye nag lu am la moom. Jaaru moom day lu ama am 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 am. Ay secret yu wóor moo ci nekk, te ba noppi itam dafa gën a jàppandi.
Mais man xaatim bii man laa xamul xaatim.
Lii lañ tuddee musallas. Waaw, musallas, maanaam lii ni nga koy gisee nii, foo wàccee rek nombre ba mu lay jox, boo wàccee feneen moom la lay jox. Moom lañ tuddee musallasul xazali. Maanaam gars yi dañ ci, borom xam-xam yi dañ ciy liggéey lu yéeme, lu doy waar, di ci def, di ci dindi.
Di ci def, di ci dindi, musallasul xazali. Sëñ bi, bu ñu ginnaaw bi ñu waxtaanee ci wàllu ubbeeku, waxtaan ci wàllu karange, sëñ bi, ku ne xam na ni cat lu am la, lu nekk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu joxe na sax exemple yu bari, c'est que moom la bàyyiwul, te cat dégg nañ ni moo gën a doy waar ci àddina.
Cat weesu na doy waar. Moo xam cat bu mu mën di doon, moo xam catu làmmiñ la wala bu bët la wala bu mu ci mën di doon, ndax ku ko woyofal rek dafa fekk na xamoo ko. Ndax sëriñ bu mag bi bu demee moom ba di ci muslu, wa kun moxi sa nana min sari si xasadin ma sari fammi, ayu làmmiñ wa sarraani mooy ayu bët. Donc yooyu yëpp day am ay tooke, day am cat. Moo tax nit ki itam di am ku koy siifur ci wàllu woowu day am solo. Maanaam sëriñ boo xam ne bu waree sangu mu jox ko mu sangu, bu waree takk mu jox ko mu takk, bu ko waree defal sarax mu ne ko génneel sarax. Yooyu dafa am solo ndax day dimbale nit ki pour dundam mën a ñëw. Ndax cat fu mu ne day gàllankoor nit, di nga gis nit lu mu dugg, lu mu laal mu yàqu. Fekk cat rek a ko topp, du lenn. Bu cangatu cat rek da nga gis ne buntam yépp day daal di ubbeeku, day daal di ubbeeku.
lu mu
Bu amul, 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 déedéet, déedéet, loolu amul.
Loolu amul, soit que dafay am cat la koy def wala liggéey wala.
Doomu aadama sax, waaye xam nga lépp luy dund rek, ndundat woo gis rek, Yàlla sàkkal na ko wërsëg. Ba ci melentaan yi ngay romb ci mbedd mi, Yàlla dafa wax ne wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi risquha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Nee na rus na dara di dund te duma la jox wërsëg. Mun na ngay gis picc naaw romb la léegi, xëy xiif, buy dellu si biiram fees dell. Waaw, mooy ku ne kon am na lu ko Yàlla wërsëgalee.
Mu ngi noonu di leeral yu am solo. Wax naa leen ko, jëmm ji rek boo jàkkaarloog moom ndeysaan xam ni nit ku Yàlla dimbali la ci topp boromam. Waaye nag juddu benn mel, ndax am na ñoo xam ne dama wax ni seen juddu moo leen taxamal ni nu mel. Sëñ Fallou, moo bëgg ubbiwaat beneen buntu muy wàllu ngóora. Ngóora mag ñi amoon nañ ci ay secret yu wér, yu wér a wér a wér, waaye léegi dafa mel ni coow li bari na ci sungufu ngóora, nangamu ngóora, waaye surtout yéen ñi doomi daara yi wala yéen ñi nga xam ne seeni maam ay seex la ñu woon, doon woon xam-xam mel noonu, am ngeen ci secret bu wér.
Waaw buur, boo gisee li tax nag coow li bari ci mooy ñi muy dal léegi dafa bari, dafa bari. Cause yi koy waral itam bari na. Mën na doon ci lekk yi, mën na doon feebar, feebar mën na ko waral, mën na bañ a doon ñaar yooyu yëpp itam nit ki, ndax it nit dafa ci am ñoo xam ne daanaka moom léeg-léeg bu ñu meree nit du ñu am sago, mën nañ ko yàq ci wet googu. Loolu lépp itam dina ko waral. Waaye lu mu ci mën di doon rek, nun buñ ko xoolee ba xam li ko sabab, dañ koy dindi moom. Dañ koy dindi, waaw. Wàllu ngóora.
Moom ci sunguf lay doon wala ak fas la wala saafara?
Daañ ko dindee ci alxuraan, nga xam ne ay alxuraan lay doon yu ñuy bind ab lim boole koog reenu daqaar. Daañ ko dindee. Daañ ko dindee itam ñaam bi, waaye ñaam bi nag li ëpp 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 ci liñ koy jëmale, nga xam ne moom it alxuraan lay àndal, maanaam koo xam ne awraam dafay faral di delloog yooyu, maanaam mu tollul na mu war a toll, waaw, dëgërul wala muy gaaw a kii ak yooyu. Kooku itam daan ci liggéey yu ama am solo ba nga xam ne nit ki dana delluwaat melaat na meloon, di yëgaat boppam.
Dina xam ne nit ki dana delluwaat mel na meloon, di yëgaat boppam. Sëñ bi, bu ñu dikkee ci góor ñi, foog ñu laal ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñaar la ñuy jooy: ñu bëgg borom kër te amuloo ko, maanaam ko faru rab sonal, wala yàgg ci sëy lool te gisoo bant.
Maanaam ku bëgg borom kër moom, bu ñu ko waxee daañu ko defal benn xeetu cangat boo xam ne moom gën caa bari moom bu ko sangoo 7 fan Par àjjuma lay doon nag.
Bu dàqewul.
Par àjjuma. 7 àjjuma ci kàttanu borom bi dina am borom kër.
Bu dàqewul.
Bu dàqewul ci kàttanu borom bi. Daañ ko defee loo xam ne lu simple la, maanaam liñ lay bindal da nga koy raxasee sa bopp rek, dee ci raxas sa bopp rek. Daañ ko defar itam ci façon boo xam ne téere lañ lay jox nga takk moom. Balaa téere bi tilim moom nga gis borom kër.
Bu dee ki taxaw nag te bëggoon doom.
Itam dañ ci liggéey yu am solo, maanaam buñ ko xoolee ba xam lan moo ko tax a taxaw. Am na taxaw yoo xam ne nag maanaam du doon gàllankoor, maanaam nit ki la Yàlla parewul pour mu am doom.
Dogal bi la.
Waaw, loolu itam nit ñi dañ ko war di bàyyi xel. Maanaam am na koo xam ne Yàlla moo parewul pour mu am doom, waaye bu dee gàllankoor kese kese la moom daañ ko faj incha Allah. Te it moom paj gu neex la sax, ndax lañ lay defaral ginaar nga koy booleeg yaag sa ginaar nga koy boole waaw.
Ndeysaan, mu ngi noonu, bari bari yërmande loolu. Sëñ Fallou Dramé, dimbali jàmm Yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg. Xam naa ni numéro booba baa ngi noonu ci suuf, ku weddi rek samay wax làmbal nga xool ba xam. Ragal naa ne bu ngeen jëflante incha Allahu di nga sawar ci jëflante ak moom. Sëñ bi, suñu mbokki Moodu Moodu yi gaañee ngi leen di dig mbiru këyit ak kaaraange, wërsëgu tubaab, waaye dara, dañuy dem ba mujj gi di woote loolu. Man sax léeg-léeg dama ci am kersa.
Buur, ñi sonn ngi noonu nag, ñu mat a jàppale, ñu mat a jàppale. Man boo gisee sax man ci ñooñu laa gën a mën a sonn, ndax jom ji leen yóbbu moo tax. Xam nga tumuranke rek, maanaam génn sa réew rek doon doxandéem ci dëkk, loolu rek dafa doy jaaxle. Fu mu ne bari na ñoo xam ne ñu ngi bëgg ñibbisi, mënuñoo ñibbisi comme ni nga ko waxee. Effectivement bëgg ay kayit mënuñu koo am, waaye képp ku ci jokkoo ak ñun incha Allahu taala, liñ lay defaral buñ la ko defaralee ba yónnee la ko ba nga jëfandikoo ko, balaa yàgg dara incha Allah di nga am ay kayit. Booy déposé moom di am ay kayit.
Bu dee ku fa nekk te amul liggéey nag?
Waaw, bu dee ku fa nekk te amul liggéey it, loolu moom julli ñaar rakka ni mu yombee moo ñu gën a jafe sax ci loolu moom. Waaw, loolu moom lu yomb la moom. Waaw, maanaam dañ lay jox loo xam da nga koy sangoo jakk mu dindi li nekk ci sa yaram ba noppi. Loolu li tax ñi koy def loolu nag man maa koy def, maanaam maay def nit ki bala ma koy ñaanal lu ci gën a bari dama koy jox, damay laabal yaram ba noppi. Bu fekkee ay tëju tëju yu nekkoon ci moom ak yëpp ma dindi ko, door koo jox nag li ma koy jox mu sangoo ko. Bu koy sangoo rek incha Allah, incha Allah day buntam day ubbi.
Mu ngi noonu, dafa mel ni li ñu cërle woon ci waxtu daanaka jeex na. Xanaa rek dañuy àddu rek ci ay actualité sëñ bi. Ah sëñ bi, réew mi yàqante bi bari na. Déglu nañ fi bërki dem waykat boobu Titi génn am lu mu wax Ndeye Gueye, Ndeye Gueye moom tamit génn am lu mu ko tontu. Déglu nañ kaa bu mbaaco ba am jenn waa ju nekk ci Suède sax tudd ci ay boroomi xam-xam, ay ku ci mel ni ay Oustaz Pape Hann, genre xeet du waxante yu ñaaw yooyu ci penc.
Waaw, loolu moom maa ngi koy dégg ñi ko ñëpp déggee, waaye lu ci mën di am moom dafa ñaaw, te itam Alxuraan dafa ko ñaawlu lool, ndax jullit bi dafa am lu mu sañ ak lu mu sañul. Wax ma la jullit sax, waaye am na loo xam ne insaan ya, maanaam niti rek moo ko mayewul di waxante lu ñaaw, te Yàlla dafa rëbb nag ñi koy def. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ñi Yàlla gën a bañ ci nit ñi, donte Yàlla bañul kenn, loolu waxin la, ndax Yàlla moom ku mu bind rek am na ci yow cofeel, waaye ñi mu gën a bañ ci nit ñi mooy ñi nga xam ne fu ñu toll rek dañuy bëgg di tasaare ay ñaawteef ci nit, di wax ci moom lu ñaaw. Loolu baaxul. Xaste boo gisee lislaam teg ci ay sanction yu metti, maanaam wax ne nit ki bu xasee nit gor war nañ ko dóor 80 yar. Loolu moo tax maanaam dafa nekk lu ñaaw, deru jullit kenn waru ci teg lu ñaaw, rawatina nag ñu bëgg ko def saaru aada, lu nit xamal sa morom ci lu ñaaw bëgg koo wax di xaawi sutura. Loolu moom rafetul, rafetul. Ñu koy def nañ ko bàyyi, parce que du la jëriñ te da lay lor. Te nit ki nag bu amee xel, defe naa lépp loo xam ne bu ëllëgee da koy jural merum sunu borom wala mbugalu sunu borom, loolu def naa war na ko moytu, rawatina loo xam nag yow yokkul la. Maanaam nit ki boo ko yàqee mooy nga wax ci moom lu ñaaw. Dëgg la, mën ngaa wax ci moom lu ñaaw, nit ñi di ko xoolee, waaye yow loolu yokkul la, yokkul la, te ba noppi di nga ci amee bàkkaar. Ki ñu koy def itam moom it na am sago ba léeg-léeg bu ñu ko waxalee lu ñaaw na jéem a maîtriser boppam ba nga xam ne du jor muy delloo kàddu gu ñaaw googu. Alaa kulli xaal Yàlla dina ko fayul, Yàlla dina ko tontul. Loolu daal laa leen di jox comme loolu daal laa ciy wax. Waaw, ñu bàyyi ko ndax rafetul, rafetul, lu ñaaw la waxante. Te léegi aada la nag joo xam ne li ko gën a yokk moom mooy réseaux sociaux yi, maanaam foo xamalee nit lu ñaaw rek làqu ci sab néeg sëruxu waxal ko lu ne, te loolu baaxul.
Yonent bi dafa wax ne képp ku xamal nit lu ñaaw, nëbbal ko ko, boo léegi Yàlla nëbbal la say ñaaw ñaaw. Loolu rek bu dul dara, loolu rek jar na ko. Waaw, kon suturaal nit dafa am solo.
Sëñ bi, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di leen gërëm rek, di la sant bu baax, ndax laaj moom moo gën a jafe ñaari ab tontu. Waaw, laaj moo gën a jafe ab tontu. Di leen sant bu baax rek, di leen ñaanal tawféex, seen këf ki Yàlla def ci tawféex ba mu gën a gën a gën a gën a yaatu, incha Allah. Di ñaan ni ma ubbi woon rek, Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci bitim réew yi, defal ko nit ñi, tàppe xol yi ba ñu gën a nekk benn, gën a yéeneente jàmm, xéwal gi bari ci dëkk bi ba kenn ku nekk rek am ci loo mën a jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.